Ça va.
Mbégte mi noo ko dundee?
Ban mbégte?
Mbégte làmb ji.
Mbégte démb la woon, du léegi. Pare naa si làmb joo, maa ngi si leneen. Mbégte démb laa daan, démb laa bëre, jeex na, maa ngi si leneen.
Mais Ama Dia, balaa ñoo ñëw ci moom, làmb ji préparation dinaa la ko laajal ndax metti woon.
Metti na trop. Waaw, daj nañ si lu met, mais Yàlla lii la ñu bëggaloon, am nañ ndam, waaw.
Mais posé naa la question, ma ne la Ama Dia, arbitre sifflé, mayoo sa adversaire dara, nga dox benn pas mu arrière, nga doxaat benn pas mu arrière, bi nga doxee mu arrière, nga doxaat mu arrière, nga xam ne fii nooy na.
Bu ku xel la ma dóor, si xel la ma dóor, waaw. Man koo mbër boo ko mënee da ngay dem jàpp ko daan ko. Man du ma mën mbër taxaw di xeexo moom ba jël coup, du ma ko def. Damaa xam fu ma ko jàpp, li ma entraîné xëju si kawam, ma daw attaqué ko, bu dóoree ma encaissé coup am, daw jàpp. Man loolu la.
Mais jàll bi fatt na ko wala fattu ko?
Ah, bu fattul moo xam ne man sama yoon, en tout cas ndam.